Kon Alquran wax na, wane ne mooy ahsanal xadis. Ku tudd ahsanal xadis, sa xel day daj lahul xadis. Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Bu tuddee dëgg rek tudd caaxaan, bu tuddee texe rek tudd texe hadi, bu tuddee mbugal rek tudd maanaam xéewal la, bànneexal la, te defal la jàmm. Moo tax bi mu tuddee ahsanal xadis muy Alquran, mu indi nag lahul xadis. Lahul xadis nag mooy caaxaan yu dul Alquran ak lu Alquran meññ. Lépp lu Alquran meññut ak ku Alquran meññut, loola rek mooy lahul xadis. Alquran nag moo meññi sunna, sunna ñëw meññi téere yi ñuy jàngee ci xam-xam, fiq ak yeneen yi ci aju. Alquran moo meññi yonentu Yàlla Muhammad miñ ko wàccee, ndax kii sifa la, kii xalqu la. Waaye tamit yonentu bi lam doon jàngale, ña ko gëmoon di ko pratiquer tamit mbaax meññi leen, ca lañ ko doon royee. Su ko defee kon nag ku taqoo ak ahsanal xadis mu yóbbu la ci wa ulaayika humul muflixuuna. Ku fi bàyyi nag ahsanal xadis dem topp lahul xadis, su boobaa nag yow yaa ngi mujj farak saytaane. Boo ca nekkee ba dee dëgg-dëgg daal, bu la Yàlla dimbalewut da nga am problème. Yàlla Yàlla musal mu ci. Lahul xadis nag lu yaatu la. Lahul xadis mooy aaya bi nga xam ne moo xaraamal musique ci Alquran. Buñ la ko laajee ci suratul Luqmaan maanaam la nekk, mooy aaya bi mu bëgg a jàng. Li ko tax a wàcc nag moom aaya bi mooy bi Yàlla wàccee Alquran ci yonantu bi mu koy jàng di ko jàngale, muy ahsanal xadis. Ñu bëree bëri di gëm Alquran di toj seen xol yi. Daana def yonantu bi buy julli gee sax, buy julli guddi, musrikuuna yi dañ daan daw ñëw di njëkkalante place bu baax ngir déglu Alquran ji. Kenn ku ne bu lëndëmee nga gis sa morom ne ko loo fii wut, mu ne yow tamit loo fii wut, te booba sax gëmaguñ Yàlla. Waaye Alquran ju neex ji moo leen xëcc ba loolu moo leen yóbbu ñu bari tuub ci. Loolu nag naqari benn waay bu bon bu ñu tuddee Nadir ibnu Xaaris, moom xaritu waa Quraysh la. Ci la dem Saam, dem tukki fa. Ba mu demee mu jënd fa ñaari musicien, jox leen lu ñuy way loo xam ne te mu actualité lay doon ca Màkka, ne leen way leen lii, yonentu bi li muy wax lu xewi la, ay Aad ak Samuud ak nit ñu yàgg ñooñu nga xam ne ñun suñ maam yi sax fekkee wuñ ko. Kon kaay leen ngeen wax yéen way ci li xew. Su ko defee bañ koy way nag, xale yuñ yarul yi, mag ñu jëmul fenn ñi, jigéen ñu amul kilifa yi, ñëpp daw topp leen di déglu ji musique booba, ba ñu mujj wan gannaaw ahsanal xadis, mujj ñoom tamit jafandiku ci lahwal xadis. Bañ nekkee ci loolu nag, Yàlla na ñooña perte nañ, te fu muy jëm ak ñoom dana la ko wax, loolu dana ci yegg si. Kon aaya ji ci may bëgg a firi mooy aaya bi nga xam ne mooy xaraamal musique ci Alquran. Moo tax keroog ba aaya ji wàccee, Ibnu Mas'ud benn waay laaj ko ko ne ko maa max naa laxwul xadis, mu ne ko maa ngi lay waatal ne mooy musique, maa ngi lay waatal ne mooy musique, wax ko ko ba muy ñetti yoon. Kon loolu la ci Ibnu Mas'ud wax, mu ne ko man mii wax la ko tamit maa ko dégg ci yonantu bi mu wax ko. Ibnu Abbas tamit nangu na ne lahul xadis mooy musique. Waaye boo demee tey ci ñeneen ñi, Ibnul Musayyib ak maanaam Abu Saïd, maanaam ak ñeneen ci borom xam-xam yi, ñoom dañuy wax ne gën naa yaatu musique. Lépp luy soxlawoo nit ki walis jaamu Yàlla ci xeeti fo rek, loola dugg na ci maanaam lahul xadis. Boo demee ci Samaxshari yu moom tamit noonu la ko gëmee, Ibnul Bari, Ibnu Abdul Bari moom tamit noonu la ko waxee, wax na ne maanaam gën naa yaatu loola. Moo tax kon buñ ko jàngee rek nga xam ne loola dugg na ci. Ba aaya ji nag li muy gàtt-gàtt dafa wax ci xaraam ak musique, ba muy daane tamit mu daanee ci xaraam ak déglu musique. Bi musique xaraamee rek ca la déglu musique maanaam xaraam. Yonent bi nag dafa wax ne dox nañ ma Alquran ak lu tolloog moom, mooy lu ñëw di ko gën a firi. Su ma la firilee aaya ji ci wax wi, danaa la wax tamit li ci yonent bi wax maanaam ci ay ahadis, nga xam taxawaay bu ne nam ca taxawee. Moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi, man koo xam ne yashtari dana wattee lahwal xadiisi, foo xam caaxaan, muy musique beeg sabar yeeg lambu jeeg lépp dugg na ci foo xam caaxaan. Lu tax ñu def ko? Mu ne lu yuddi la ngir nañu sànke an sabilillahi walis yoonu Yàlla wi. Lu tax ñu koy def? Mu ne bi xayri ilmin, ci lu duhut xam ak loola lam leen di jural. Waaye lu bon la ñuy def, buñ xamoon lam leen di jural kon ñi bàyyi ko. Wa yattaxidaha, ñu jàpp aayay Alquran yii xusuwan, muy luñ yëjj di ko foyee. Léeg-léeg ñi koy way di ko misik nit ñay fecc, léeg-léeg ñi koy jël bind koy saafara di ko tuuroo ca làmbu ja, léeg-léeg mu nekk lu ñuy tasaare ci kaamil ñi ji ca dëgg ñi di ko foyee, léeg-léeg tamit ñu foyee nit ku baax.
Koo xam ne jëmmi alquran jiy dox la nga di ko way, ñii nga di ko fecci, loolu lépp foyee alquran la. Ndax saa yoo foyee nitu alquran rek foyee nga alquran. Moo tax mu ne wa yattaxidaha, ñu jàpp aaya yooya husuwan muy luñ yëjji. Ulaayka yooya gaay melokaanoo ñaari melokaan yii, te mooy sax ci musique bi boole koog di foxee niti diina yi, di foxee nitu alquran ak di foxee jëmmi alquran. Lahum dal na seen kaw azabun mbugal muhinun may borom ak doxadal da doxadal giñ doxadal alquran. Moo tax yàlla mbugal leen mbugalam doxadi. Ñi mel ni nag wa isaa tutla ndeem jàngeef na alayhi ci moom ayat naa suñ aaya yi, wala mu dëddu mustakbiran mbir mu muy aji rëylu, du ko nangoo sax déglu, ka an lam yasmaaha ba mel ni déggut ko, maanaam ka an na fi usnayhi ba mel ni dafa nekk ci ñaari noppam ya waqaran ak tëx, waqaran ak diis, mu takk kaska maan bi di jaayu te xamoo lan moo koy cojjal ba tax muy jaayu, déggatu dara. Ku mel nii yàlla nee na fa bashirhu, na nga ko bégal, waaye taxakum la ci balaaka, ndax bégal ci luy bégle, waaye dafa bëgg a wax ne rek solo ko bi azabin ci mbugal alimin may borom ak métital de. Yàlla na yàlla musal ñu ci. Kon aaya jàngoog wax naag musiciens yi ak xaraam ga. Gannaaw bi aaya ji waxee, yonantu bi wax na, yonantu bi nee na yàlla dafa ma yónni lu tax ma nekk di jëmmi njub ak jëmmi yërmande, waaye mu digal ma ne naa fi jëlee musique, effacé ko fi ci diggante riiti yooyaak xawma maanaam guitare yaak jumtukaay yooya yëpp, mu ne dafa ma yónni pour ma jëlee ko fi. Moo tax mu ne inna allaha ba'athani hudan wa rahmatan wa amarani bi mahwil maasifi wal mazamiri wa amril jahiliyati, ba hadis ba jeex. Loolu wal awtaari wa amril jahiliya. Kooku hadis la boo xam ne hadis bu wér la. Yonent bi ne yàlla yónni na ma may jëmi njub ak yërmande, waaye digal na ma ne daal na fi musique jeex. Loo ci man ci wax def ko, loo ci man ci jëf maanaam nga def ko. Beneen bi mu ne tamit bu'istu li kasril mazamiri wa qatlil xanaasiri. Mu ne yàlla yónni na ma pour ma damm moñete jumtukaay yi ñuy misigee yépp ak lépp luy mbaam xuux ñi ray ko jëlee ko fi, ndax jullit waru koo lekk. Kon gis nga dafa méngale misig ak maanaam mbaam xuux ngir maanaam bon ga. Beneen bi nag mu wax ca kay misik lu mu ca wax, mu ne ma min rajulin yarfa'u sawtahu bil ghinaa'i illa ba'atha Allahu lahu shaytaanayni ahaduhuma ala hadha al mankib wal axaru ala hadha al mankib. Mu ne amul kenn ku yëkkati sa kàddu di way ne yaa ngay misik lu dul ba yàlla bool na la ñaari seytaane ñi accompagner la. Benn bi mi ngi ci mbaggam ndeyjoor, benn bi nekk ci mbaggam càmmooy. Ñoom ñaar duñ dañ di la cojjal ba nga di la dóor ci seen mbagg yooya ba nga mujj maanaam fekk ba ngay noppee. Moo tax gaa yi misik ña ngay caddi caddi ànd noog seen sago, ndeke yëngatu googa yëpp malaaka yi ñoo leen am lu ñuy def ak ñoom. Moo tax mu ne falaa yazalaani yadribaanihi hatta yaskuta, yadribaanihi bi arjulihima hatta yaskuta. Kooku yonentu bi wax na ko. Boo demee hadis da nga ko fekk ci musnad bu imaamu Ahmad, boo demee da nga ko fekk ci mu'jamul kabir bu imaamu Tabaraani yi. Kon maanaam hadis la boo xam ne bu wér la. Kon yii lenn la ci ay ahadis yuy tegtale musique ca ka koy def. Mu des nag ca ka koy déglu. Ka koy déglu, Ibrahima Naqai dafay wax ne déglu musique dafay jëmbat ak naafeq ci xol. Mu ne déglu musique dafay wowal xol. Boo koy déglu bu yàggee day dem ba sa xol bi wax dootul mën a kapteeti leer. Moo tax yonent bi daan wax ne tere nañ ma ma déglu ñaari kàddu, ñaari kàddu yu bon yu ñaaw. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne kàddu musique ak kàddu kuy jooy ci dëj di yuuxu di naan torox naa fu ma jëm. Moo tax mu ne nuhiitu an sawtayni ahmaqayni fajirayni, sawtun inda naxmatin wa sawtun inda musibatin. Kooku Seydina Muhammad moo ko sallallahu alayhi wasallam. Beneen xadis bi mu ne ku jël sa nopp yi feesal koog déglu musique, bu yowmal qiyaamee doo déglu kàddu ruuxaaniyuuna ya. Man mala a masaamiahu min ghinaa'in lam yu'zan lahu an yasmaa sawta ruuxaaniyin. Malaaka yi laaj ko ne ko, saxaaba yi laaj ko ne ko wa maa sawtu ruuxaaniyin? Mu ne qurraawu ahlil janna, ñi nga xam ne tey ñoo jàngkati alquran yi di jàng ëllëg ca biir aljaana ci malaaka yeeg ruuxaaniyuuna yi. Kuy déglu musique ba dee tuubuloo ko, ba yowmal qiyaama doo déglu seen kàddu. Doo ko déglu nag, ñaar lañ ci mën a déggee: benn nga ñàkk a dugg, wala boo duggee tamit yow sonorisation ba ñu dégloo foofa yow du yegg ci yow. Kon ñaar yi rek maanaam lañ ko mën a déggee. Moo tax Naafi mi nga xam ne maanaam mooy sëriñu Malik, boo jàng ci Muwatta da nga dégg ñu jëlee nañ ci Malik, mu jëlee ci Naafi, Naafi jëlee ci Ibnu Omar, Ibnu Omar jëlee ci Omar ibnu Xataab, Omar ibnu Xataab jëlee ci Sayyiduna Muhammad. Naafi moomu nee na man dama àndoon ak sama sëriñ muy Ibnu Omar, doomi Omar ibnu Xataab la. Ñu gis benn waay bu yore mbiib yooyu di ko wal di musique. Naafi jël ñaari noppam ya, dugal ñaari loxo baaramam yi, dugal ko ci biir nopp ya, sakk ko.
Di dox di wa jàdd yoon wa nag continuer di dox. Ne ndax yaa ngi koy dégg Naafi? Mu ne ko maa ngi koy dégg. Mu téye baaraam yeeg nopp ya rek. Dema dem ba ci kanam mu ne ko yaa ngi koy dégg? Mu ne ko déggatuma ko. Mu door a dindi ñaari baaraam yeeg nopp ya. Mu ne ko nii laa gisoon yonantu bi daan def mu déggoon loolu. Kon yonantu bi bu ñëwoon fii xamu nu muy def. Xam ne foo toll musique bi la ci nekk yëpp dafa aju dafa bëri. Su ko defee kon yii yenn la ci ay ahadis yu koy tegtale. Mu des nag boroom xam-xam yi ci seen déggin ñi xaaj ko. Ñu ne musique léppam xaraamut, waaye léppam tamit daganut. Koo xam ne dafay way nekk góor ngir dàq wéetaay, te la muy way mi ngi nekk luy soññ nit ñi ñu gën a góorgóorlu, bëgg seen réew, bëggante ñoom ki seen bopp, nangoo liggéey, jëmbat jàmbu ci réew mi ak ci àdduna bi. Way lu mel noona te fekk da nga koo def ngir dàq wéetaay, dara nekku ci. Yonent bi bu daan xare ji wala mu daan dem di umra ji, ay soxnaam am na benn jaam bu ñu daan tuddee Anjasatu, moo daan jël gëléem nga di ko wommat di leen wayal. Fekk na way yooyu luñ ca jublu dàq wéetaay ci seen tukki mi, ngir loola dara nekkut ci. Ñaareel bi mooy way fekk na maanaam bi ngay way, way yi ngay way dafa nekk way yoo xam ne dafa nekk luy xiirtal nit ñi ci ñu am jom, bëgg liggéey, fonk seen réew, nga def ko muy message su jàngale. Fekk na nag kenn feccut, amul benn tamit luñ ko boole ci ay jumtukaay ci wàllu tëgg yeeg fecc yooya, kooka tamit dara nekkut ci, waaye fekk ki koy def tamit nekk na góor. Beneen bi tamit way di tertu gan goo fonk, jël tabala yu mag di ko dóor, wala gan gu tedd gu toog ngay ñuy way, fekk ña koy def ay jaam lañu boole ko di fecc, kooku dara newu ci. Moo daloon yonent bi mu ñëw Madinatul Munawwara, waa Bani Najaar dañoo jël seen jaam ya di seen jéebéer ya ñu koy tertu, jël seen tabala ya di ko dóor, foofu la tabala bàyyee ko. Gaa yi di fecc ba yonent bi dugg si. Aboubacar nag gis ne fecc mi ak yonent bi daal rafetut, mu ñëw de leen bàyyi leen seen fecc mi, kii Sayyiduna Muhammad la. Yonent bi ne ko bàyyi leen, ndax yahood yi xam ne suñ diina ji duhul diina ju yaatu la, duhul diina ju ñëw ngir tënk nit, waaye dafa ñëw ngir tënk nit. Moo tax mu ne ko daahunna hatta ta'lamal yahuda, hatta ta'lamal yahudu anna diinana fasihun. Mu ne ko Aboubacar bàyyil ñi ngay tere, bàyyi leen seen tëgg yi ñuy tëgg tabala yi, bàyyi leen fecc mi ñuy fecc, maanaam ngir yahuud yi xam ne ñun suñ diina ji diina ju yaatu la. Ñoo nge nag booba ay jaam lañu xoon ñoo ko doon def. Moo tax ñu daan wax ne nahnu jawaarun min bani najaar yi yaa habada muhammadun min jaar yi. Loolu lañ doon way ànd ak di fecc, yonent bi waxu leen dara. Ñaareel bi tamit way ci wàllu céet, jaam yay fecci, loola tamit dara newu ci. Waxuma jaam boo mën a jaay nag laay wax, léegi nag kenn ko dañu may sa jaam rek, maanaam fecc ak yeneen i caaju ñoo ko ci yokk. Su ko defee loola ci céet dara nekkut ci. Moo tax keroog yonent bi ba muy takk sayyidatuna Xadija, Xadijatu jëloon na ay jaamam Nafisa toog Dasisa, ñi ñëw di fecc ba ci kanam yonent bi ñuy fecc, yonent bi ne dara newu ci. Léegi nag fecc mooma sax boo demee ci maam Alaaji Maalik mi ngi koy nettali ci xilaas ne ima aha amarat bi raqsi min tarabin fama laha yaa laha fi zaaka min ithami. Mu ne keroog ba yonent bi di takk Xadijatu, céet ga jéebéeri Xadijatu doon nañu way te yonent bi fekkee na ko waaye waxu leen ci dara. Kon fecc moo xam ne wàllu woowa la ay jaama koy def yooyu dara nekku ci. Kon fecc bu njëkk ba ko maanaam kuñ moom rek moo ko daan def, loolu moo amoon bu njëkk ba. Waaye léegi nag ku ney fecc, léegi nag góor ñi sax ñoo dàq fecc jigéen ñi, ndax bu njëkk ba dañ daan wax ne jigéen ñi fecc, waaye léegi nag dañu toll jamono joo xam ne góor ñi may leen jigéen ñi ñuy fecc, foofu lañ toll. Waaw, fokk góor ñi xaw a génn géew bi tuuti ba mu yaatu, jigéen ñi door a mën a fecc. Kon bu jamono yeggee foofu fu ñu jëm, te fecc moom manqué rek, dañuy wax ne man raqasa naqasa, ku fecc rek wàññeeku nga, wàññeeku pire mooy fecc. Moo waral sax bi ngay fecc doomu aadama yàlla da ko yeewee buum gu ñu tuddee xel, ba tax na ñu koy tuddee àqlu. Àqlu luxatan mooy tekki alxablu, mooy buum ji la yeew ba doo def lu defuwut, doo wax lu defuwut. Buum googa nag bu yewee koo rek borom wàññeeku na. Moo tax waa ji ba muy fecc buum nga yeewoon xel ma moo fecceeku, moo tax muy fecc. Moo tax jamono jooju boo ko nuyoo du la dégg, soo ko waxtaa soo ko waxee du la dégg, ma nga ca fecc ma rek, ndax xel ma buum nga moo fecceeku. Su ko defee kon yii dafa daganut. Beneen bi mooy déglu misigu samaaxu, di ko déglu muy tooyal sa xol, mutasawwifiina ñoo ko xam, loola dara nekkut ci. Maanaam way yoo xam ne day tooyal sa xol, di la gën a jëbale ci yàlla ba gisatuloo dara lu dul loola, loola dara nekkut ci. Yonent bi lañ ko njëkk a defal. Yonent bi dafa mos a toog, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na ñi ñàkk ci sa xeet yi ñooy dugg, ñooy njëkk a dugg aljaana. Buñ duggee bañ teg ca 500 at ci lay patron yi door a dugg. Yonent bi kontaan ne comme ñëpp dañ dugg rek baax na. Neex naa dégg nag. Xam nga tey ki wàcc aéroport yore saag amee am benn saag bi mu yore ci loxoom rek la amee wàcc.
Kooka moom du xaar maanaam ne damay xaar tapi beeg sama bagage yi, day génn rek dem. Waaye kii ñëw ñu naan ko sa bagage bi vol bi moo koy indi, dana dem ak a dem, mën na cee nekk di ko topp ren ba déwén. Ki nga xam ne tamit dafa wàcc voyagé woon, wàccee ay conteneur ci port bi, kooku mën na caa topp ay weer wala mu topp ci ay at di topp loola bagage yi ñëw na am déet. Waaye ki ñëw rek moom kenn rek amul benn bagage, kooku du am dara lu muy def. Patron yi nag dañ leen war a dédouaner fu ngeen jëlee fu ngeen dugal, loolu nag day jël ab distance bu xaw a yàgg. Moo tax Suleymaan mi li muy baax baax mooy mujj a dugg aljaana ci yonantu yi. Yonantu bee ko wax, yonantu yi dañ dugg aljaana bañ teg sa 500 at, Suleymaan door a dugg. Waaye nag comme ñëpp danañ dugg rek, yonantu bi kontaan nag ba mu waxee loola mu ne hal fiikum man yunsid, hal fiikum man yunshidu, ndax amul ci yéen ku ñu mën a bégal wayal ñu. Benn waaye bu ñu tuddee Badawi yu ne ko ah kay, man kay mën naa leen a bégal. Ci la def wayam wu siiwoowu ne qad lasaat xayatul hawa kabidi fala tabibun lahu wala raaqi ila alxabib alladi suxiftu bihi fa indahu ruqyati wa tiryaqi. Ba mu waxee li yonantu bi bég kontaan ba Muawiya fekk ko fa ne ko yéen ni ngeen bégee ba gaa yu bari ñu ngi jaayu fii, lu ko waral? Yonantu bi ne ko laysa bi karimin man lam yahtaza bi dhikril habib. Mu ne ko bokkul ku baax dëgg buñ tuddee ab soppeem dafa war a bég. Moo tax nag gaa yi yëpp bég. Keroog yonantu bi dafa bég ba làmbaayam gim làmbaay woon da ko mujj jël maye ko, ñu xotti ko ñeenti xaaj, 400 xaaj, kenn ku nekk barkeeloo ca ngir maanaam way wi waa ji way ak béggi ko Jibril ba maanaam bégal. Moo tax samaahu Xasanul Bisri yu nee na dagan na, dara nekkut ci. Laaj nañ ko Maaruful Xarqi yu, imaamu Junaydu, ñoo ñëpp ñu ne dara nekkut ci. Laaj nañ ko imaamu Malik, mu ne borom xam-xam ya ma jiitu woon yëpp ñoom boromi xam-xam lañ te kenn weddiwut ko ci, kon mënuma koo xaraamal. Cheikh na Tijaani ku ko bëggoon la, da nga gis sax boo demee ci téere bu ñu tuddee al adwa da lay wax Cheikhu Tijaani wa samaa, daana toggaay di ko wayal naan inna samaa la muqlatun insaanuha fi jaabiri jabaral quluba bi qawsihi faajab li qawsi jaabiri. Kon yooya maanaam bokkut ca. Waaye daal su ma doon tënk daal musique bi xew léegi, moo xam ci suñu réew mi la wala mu xew ci ji jamono, ñaar a koy def, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi moom benn daganut ci. Jigéen goo xam ne bala ngaa dem ne yaa ngay musique da nga gànjaru, takkaayu ba peinture sa xar-xaram, léeg-léeg sax mu yóbbu la nga luye ji or wala nga àbb ko takk lépp, jëmmi takk loola di génn rek xaraam na. Alquran na ko wax wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula, muy jëmmi génn ga rek xaraam na. Ñaareel bi, bi nga génnee taxaw ci digg maanaam nit ñi wër la ak foo ko mën a defee ñëpp di la xool, loola rek tamit xaraam na. Nga door a nag yëkkati sa kàddu gi ne yaa ngay way, kooka lu xaraam la. Ndax jullee gën a foor, te yàlla ba mu la koy sant dafa ne sa baat bi awra la, demal nga wax nànk. Timis ak geexeeg yëpp yow jigéen gi waxal nànk. Yow nag ñu wax loola ci julli nànk bul wax, nga yëkkati sa kàddu ne yaa ngay way, nit ña wër la, loola mënta dagan ba yowmal qiyaam. Beneen bi ki tegu tamit, góor ña ak jigéen ña jaxasoo di fecci lu nekk di ca juddoo, loola tamit dafa xaraam. Kon boo doon jël ci wàllu jigéen ñi daal maanaam mënoo cee seet lu kii, lépp dafa xaraam. Góor ñi tamit ñi lay way, ñi say way lu ci bëri la ñuy sol, comportement ba ñuy amee, message ba ñuy joxe ak loola la muy juru ci li ñuy feccee ak la cay yàqu ci ay xale, loolu kenn xamul ni mu toll. Kon léegi-léegi nag dara bëri ñi miin ko di ko dund di ko xool ba kenn kon day fone lii dara nekku ci. Waaye daal borom xam-xam yi li ñu wax mooy yooyu ma sett ci loolu lañ ci génne, yi ci des yëpp maanaam dafa xaraam. Yi ci des nag kenn ku ne xam nga ba nga ca moom ak ba nga ca moomu, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi man ñoo xam ne wala man koo xam ne yashtari dana watee lahwal xadiisi foxam caaxaan. Foxam caaxaan nag misik beeg làmbu jeeg yëpp ci xeetu yu bon yi ñu def yëpp dugg na ci. Lu tax ñu koy def? Mu ne luyu di la ngir nañu sànke an sabilillahi walis yoonu yàlla. Lu tax? Bi xayri ilmin, ci lu duhut xam ak loola lam leen a jural, suñ ko xamoon bàyyi ko. Wa yattaxidaha, ñu jàpp aayay alquran ji husuwan muy luñ yëjjije, jàpp alquran di ko doxadal, jàpp ñooñi alquran di ko doxadal. Léegi-léeg nga gis kilifa gu baax, yàlla la bëgg di ko digle, nga bëgg dara ci moom, bëgg am promotion ci moom di ko way. Léegi-léeg sax nga dem ci biir way commencé ne ku bëgg sëriñ diw yëkkati sa loxo ca kaw. Gaa yi foo ne yëkkati sa loxo mooy bëgg ko, ñëpp yëkkati seen loxo, matu ko. Ka koy wax sax bëggul sëriñ bi, xam nga li mu bëgg la ca poosu ña bëgg sëriñ ba rek kese. Waaye nag ñëpp yëkkati seen loxo rek foo ne ña ngi ca mbir ma. Kon yooyu yëpp ay caaxaan la. Kon jël nitu yàlla ñu baax ñi di leen way misik, nit ñi di ko fecc, saa yoo doxadalee nit ku baax doxadal nga alquran, ndax ñoom alquran juy dox lañ ci kaw suuf. Moo tax mu ne wa yattaxidaha, ñi jàpp aaya yooya husuwan muy luñ yëjji.
Ulaayka yooya gaay lahum dal na seen kaw azabun mbugal muhin may borom ak doxa dal de. Wa isaa tutlaa ndeem jàngeef na alay ci moom ayatuna suñ aay yi wala mu dëddu mustakbiran mbir mu muy aji rëylu ka an lam yasmaaha ba mel ni déggut ko ka an na fi usnayhi benn daf mel ni dafa nekk ci ñaari noppam ya waqaran ak diis. Ki mel nii fa bashirhu na nga ko xamal bi azabin ci mbugal alim na may borom ak métital de, ndax bégle ci luy bégal. Te musiciens yu bari koo ci laaj mu ne ah dégg naa aljana am na ci aljana joo xam ne kuy bégal xale yi cay dugg, ku la ko wax? Ay na raawi ku solo hadis bi, ana sanad bi, ana matnu bi, yii yëpp ndax mën nga koo andi? Ak buñ ne woon même wér na, am na raawi, am na sanad, am na matnu, lana tax yonentu lu tax ñuy wax loola? Bégal xale yi ci lan? Bégal ci luy bégle. Alquran doy na bégal, hadis yonentu bi doy na bégal, xasaayid yu mag ñuy liggéey, mag ñu baax ñi liggéey, gaa yi di ko way wayu neex doy na bégal, lu baax li fi nekk doy na bégal. Waaye naan moom kay aljaana ja kuy bégal xale yi moo tax may bégal xale yi, ku la ko wax? Yooyu yëpp yaa koy créer rek di ko indi te mënoo koo indil, mënoo indi matnu, mënoo indi sanat, mënoo indi raawi. Kon yooyu yar na bàyyi xel. Kon mi ngi mel ni Hassan Diouf mi ngi may xamal li ñu amoon ci waxtu wi jeex na, li ñu amoon ci waxtu wi jeex na, li ñu amoon.